Bismillahi rahmaani rahim, barke borom Touba. Asalaamualeykum mbokki jullit yëpp, mbokki taay yëpp, mbokki murit yëpp, fépp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, rawatina nag dëkk bu tedd bi Touba, xarasahallahu taala min kulli makruh mahrum. Waaye ci bërëb bu tedd bii di jumaay Touba ji, ci bërëb bu tedd bii di bërëb bu Sëriñ Saliou Mbacke bii ñu jàkkaarloo, xew-xew bii fi am, suñu borom dogal mu teere fii ci bërëb bi, muy Sëriñ Moustapha Saliou mi nga xamante ne moo wàcc liggéey, ñu indi ko fii ci bërëb Sëriñ Saliou bi, denc ko fi. Mbokki taalibe ak mbokki jullit yëpp, ñëpp, waa axlu xasida, waa axlu alxuraan, taalibe yi, soppe yi, murit yi, jullit yi, ñëpp ñëw rek ngir maanaam feddale ay ñaan ci sëriñ bu tedd bii di Sëriñ Moustapha Saliou, jàmbaar joo xamante ni ñu wax naan jàmbaar daanu na ci waar, waaye nag wàcc na, waaw wàcc na. Kon nag yàlla suñu borom lafal ko cat te nangu ñaan yëpp. Waaye dañ fay toog ak kenn ci moom, muy sëriñ Xaabaan Fall alxuraan, nga xam ne bu su musaan toog ak moom dañuy waxtaan ci sëñ bi ay xisa di bég lool. Sëñ Xaabaan, ñu ngi lay siyaare sëñ bi, ndax ay taalibeem ci boppam sax ñu lay woo di la ko siyaare, ndax ni nga mayoon ak sëñ bi, ñii nga yóbbu leen ñu jébbalu fa, ñii nga leen fay fekk ba ngeen wër leen te si ëttu sëriñ Moustapha Saliou bi. Kon lii bu xewee war nañ la koo jaale, ñu ngi la koy jaale, di ko jaale mboolem murit yëpp, di ko jaale sëñ Muntaxa, di ko jaale sëriñ Amdi Xadi, di ko siyaare mboolem murit bi. Sëñ Xaabaan, lan nga gën a jàpp sëñ Moustapha Saliou rek lu ñu mën a dégtal mbokki taalibe yi?
Moom day liñ gën a jàpp ci moom, jullit la woon xàqan, taaliba la woon xàqan, gor la woon xàqan. Xam naa daal la Sëñ Tuubaa doon wax naan ama baadu fa aasi sahadatul muridina fi am daay xayral mursalina, loolu la nekk. Ndax moom saa yoo mosaa dem rek ci alxuraan la lay waxtaanal ak xasida, génnut loolu. Maanaam ba noppi nag la ma gënoon a neex ci moom, boo ñëwee maanaam day wax ci wax joo xamante ne bi yow da lay tegaat ci yoon woo xamante ne bi ak jub ak jubbanti ak jubal ci la nekkoon. Nekkoon na koo xamante ne bi matuwaay yi mu jëloon ci këram, da nga daan dugg ba génn sax ndeysaan kees yi jigéen ñi sax doo xam fan lañ fay nga xam ne dafa organisé woon boppam. Maanaam nga xam ne mat gi matoon dafa yéeme daal. Ba noppi maanaam dafa nekkoon nag diggam digg bi nit guddul, maanaam njoolul ñuulul ba mu ëpp, xeesul itam. Lam daan wax ak ñun itam di alxuraan daan wax ak ñun, moom lay wax ak ñun, wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin, ci yërmande jooju la nekkoon. Kon gis ni que tey nii suñu Babacar dañoo war a gën a feddali ko waat suñu kóolare, gën a jaayantewaat ak njabootam. Ndax kat buñ ko defee li alxuraan di wax naan wala si na jaxadoo la nax de yàlla subulanaa wa inna allaaha la mahal muhsiniina. Bari na xasida gun daan bind andi ko, bu ci xeeti ara français nekkee sax da koy effacé wala mu delloowaat la ko, wala nga jox ko kaamilu alxuraan mu xool ko ay mbindum français ne ci, maanaam da koy delloowaat. Daana jàng alxuraan tam, bu jàngee alxuraan goo xam te ne bi xasida goo xam te ne bi Sëñ Tuubaa da ko tënk ci alxuraan bi, day jël xasida googa jàng ko ba mu jeex, lu mel ne ko kaane alxuraan wala yeneen xasida, door a continuer waat nag téere bi ba fu mu fa yem rek. Waaye fu mu àggee foo xamante ne bi Sëñ Tuubaa tënk na ko xasida, Sëñ Moustapha Saliou day teg téere alxuraan bi, jël xasida googu jàng ko ba pare, door a continuer waat. Ñun daal ñu ngi ñaan yàlla taax ñu ci barkeem. Sëñ Babacar itam yow it yàlla yàggal la fi te wéral la. Xam naa xol bi daal moo tooy ba fi mu tooy yu bëree bëri daal pour ñu dal rek mooy mën a tax ñu waxtaan ci moom. Di ñaan yàlla defal nu nag ridan wa rahmatan fi dunya wal axirati, yàlla yokk leeram teex ci barke. Yow jullit nga àqan nga, taalibe Sëñ Tuubaa àqan nga. Daanañ toog di waxtaan ci moom lu bëree bëree bëri. Waaw, waaye nag fii nii moom day am yoo xam te ne bii tey daal dafa xaw a xol bee xaw a kii daal. Yàlla yàlla defal jàmm ak tawfiq.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la sëñ Xaabaan, loolu la, xol bi tooy na ndax dañ koo séq ci sëriñ bi. Te li nga wax mooy nag ku organisé wu loon, dafa organisé woon. Man dem naa këram comme ni nga waxee, ba dugg ba génn, gisuma benn soxna génn, xaw ma sax fu keesu soxna yi nekk. Kon nag loolu organisation la, ku amoon ay méthode la, ku amoon ay méthode yu efficace la ci yar nit ak jàngal ko, rawat naag yoonu murit xamle ko. Yàlla na ko seen borom lafal ca taas ji barke.
Ba tegal la ci ne Cheikh Gueye doomi Baye May Gueye ko man alxasida naw di fa jàng xasida ba xasida gi waaj a jeex, mu dégg jumaa ji noddu. Cheikh bëgg a arrêté njàng mi, Sëñ Moustapha ne ko Cheikh, li nga dégg ba tax laa dagg sam njàng, dégg naa ko, continuer jàngal. Bu mu jàngee ba pare mu ne ko xasida gam jàngoon ba mu koy jàng ma sama kanam la, mu ne ko antal karimu anal xadimu daaran udimu na ma waaxi bu jeex. Ma waay bi jàng nañ ko ba mu jeex, ba jumaa ji noddiwaat gee, ñu toog ba mu ne sama ñaan gi nag mooy mawaahibu. Sëñ Cheikh gi tëj nag, waaye du ma ñaanaat daal, lii ñaan gi mooy bi mu ne salli wa sallim alal mutamim wa kulli yaasin bi taay la jeexal mbir ma.
Ndeysaan.
Ba mu jeexee itam ku bëgg a ñëw ne ko di ko tàllale ko loxo, mu ne la xanaa liñ def dalaa doy.
La ilaha illallah.
Waaw, xanaa lii ñu def nii maanaam dalaa doy. Salli wa sallim alal mutamim wa kulli yaasin bi taay kay.
Barke.
Ñëpp a nga ca biir.
Macha Allah.
Daa.